Léegi Ibrahim di leen daawa. Borom bi ne wa qaala Ibrahim, wax na leen ne leen innama taxastum, yéen day jàpp ngeen seen yàlla yi min dunillahi wul si yàlla, te li ngeen jàpp aw saanan ay xërëm la. Ñu nit dañoo ami xërëm di ñun. A léegi diine ji sant yàlla fecc la, fecc ay góor ak seeni caaya, ndëmbëx ndëmbëx ndëmbëx, loolu mooy sant yàlla. Noonu la ñuy santee yàlla. Ah mais jar naa laaj, question la de. Ah man de léegi damay waaw, léegi këru diine yi moom sant yàlla mooy ku dàq fecc. Ah sant yàlla, yàlla yàlla non, nga war a sant yàlla sol sa caaya di lëmbal comme jigéen, loolu mooy sant yàlla. Mais lii sant iblis la, sant iblis la, jaamu iblis la, jaamu xërëm la. Diine musul nekk tëgg ak fecc. Ku ci dugal tëgg ak fecc yaa ci dugal lu bon amu ci. Waaye nag gis nga woote bu ñu woote te tegun ko ci li yonent bi jàngale, fii rek lay mujj, déraper rek lay mujj. Ndax bu ñu yemoon ci wax li yàlla wax, wax li yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam, kon yu mel ni du am. Moo tax Ibrahim ne leen da ngeen a jël seen xërëm yi aw saanan, seen xërëm yi mawaddatan nag mu nekk cofeel. Ñun suñuy xërëm li tax mu garaaw, suñuy xërëm day wax, day jóg, day dugg ci Mercedes, day dugg ci 4x4. Xam nga xërëm yu ñële moom bant la woon bu tege, ñun suñu xërëm nit ñuy dox la. Nit ñooñu de ñooy wax loo xam ne bant bi xalaatu koo wax. Ñeme nañ ci yàlla ñeme goo xamante ne billaahi billaahi wallahi tallahi bant bi sax rus na koo ñeme ci kanamu yàlla. Kon ñun ay nit la ñuy jaamu, ay nit la ñuy jaamu. Jaamu nit weesuwul nga bàyyi li la yàlla sant jëm ci moom li mu bëgg. Jaamu nit weesuwut loolu. Bis boo toppee nit mu dox sa digganteeg yàlla, léegi moom ngay topp waaye toppatoo yàlla. Iblis nag dalay teg ci yow dëgër bopp boo xamante ni ku wax maa tey nga fiy teg ak làmmiñ bu rëy, loolu nga fiy teg. Moo tax innama taxastum min dunillahi awsaanan mawaddata baynakum, bëggeel bu jéggi dayoo. Da nga dégg ko xam daal non man di ma dofee ci sëñ bi, non man moom xool moom lay noyyee. Man nag yaa mën a kiig ñeme yàlla noyyee ay coow rek moom lay noyyee. Diw kay fi ma àgg nangam nangam, daara gëmu ko ci daara, billaahi dara. Làmmiñ wu rëy rek la am di wax. Balaa nga ko doon xam mu dox ba guddi ndaan bi kii bi lëndëm mu daje xaj bu ne ko xiiw nga xam. Gis nga yenn yi wallaay bu ko yàlla bëggoon régler léegi la koy régler. Seen bopp rek leen di bàyyeen ñu ne ci problème, te chaque jour mu yee la, chaque jour mu yee la. Wallahi yàggul am na koo xam ne dañuy waxtaan man ak moom, sama waay la. D'ailleurs suñu masjid bi sax ndeysaan def na fi xaalis te kilifa la ci ñoom la wax. Ma ne waaw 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 oustaz ree, xam na li ma ko nar a tontu, mu ree. Mu ne waaw oustaz moom suñu ndox mu bëri mi loo ci wax? Ma ne ko ah yàlla tooñu leen de, comme am ngeen kuy taw di sebetal dem leen ci kooku. Mu ree ne ma lii rek laa bëggoon dégg, loolu doog nga bëggoon a wax. Man ko ah déet, man de wax dëgg yàlla moom man boo ma gëmloon ne yaay taw, yaay wax bu ñu taw bu taw, bu sama kër amee ndox ci yow laa jëm, bu ma amee yat sa kaw laa jëm. Waaw, waaye nag xam nga metti na kuñ ko delloo. Yàlla kay mooy dogal, mooy def lu ko neex, waaye du ñu tee def lu ñu bëgg a def. Foofu lay mujj. Moo tax gis nga li yàlla moom, yàlla ku maandu la dalay seetaan ngay wax di wax, bis day ñëw rek mu delloo la sa bopp, tegal la fi benn tomb boo xam ne doo ko jéggi, te boo muusee di nga xam ne ndeke nekkoo woon ci dëgg. Loolu da nga koy daal di xam. Kon bëggeel googu ngeen am ci kilifa yi baax na de, waaye mbëggeel dañu koy natt. Mbëggeel boo ko nattul mu yóbbu la ci xërëm. Mbëggeel da nga koy natt. Sooy bëgg nit bëgg ko ndànk ndax nit la, waaye sooy bañ nit bañ ko ndànk ndax nit la. Am na mbëggeel fu muy toll boo teeyluwul mbëggeel gi day soppi ku nekk jaamu. Waaw, walladina amanu ashaddu hubban Xoola Yàlla bi muy misaal ñi gëm Yàlla ni ñu bëggee, moom ci boppam la ko dellu. Delloowu ko sax ci yonent bi wala ci keneen. Mais walladina amanu ashaddu hubban lillah. Am na ñoo xam ni, jox ma bopp aaya bi, moom laa fàtte ma ñëw. Wa min annaasi man yattaxidu min dunillahi andaadan. Yàlla nee na am na ci nit ñi yoo xam ne dañuy jël ku dul Yàlla def ko ndendu Yàlla. En masse. Lanu waroon yaakaar ci Yàlla, ci moom lañ koy yaakaar. La ñu waroon a uti ci Yàlla, ci moom la ñu koy delloo. Moom la ñuy sukkal, moom la ñuy raamal, moom la ñuy xaar, di woote mbëggeel. Yàlla ne wa min annaasi man yattaxisu min dunillah. Am na ñoo xam ni dañuy jël ku dul Yàlla def leen andaadan, ay ndend. Ndend boobu ndendu kan la? Yàlla. Yàlla teg ne yuhibbunahum, bëgg gi ñu leen bëgg, ka hubbillah, comme bëgg gën waroon a bëgg Yàlla, moom lañ leen bëgg. Moo tax bu ñu toogee di jooy, bu ñu xoolee di jooy, su ne hu ñu ne haa ndeysaan, seen lépp jeex. Foofu la ñuy àgg, yuhibbunahum ka hubbillah. Waaye nag Yàlla nee na gis nga ñii li ñu may merloo merloo merloo, am naa ñu leen mën. Mu ne walladina amanu, Yàlla nañ ci bokk, ashaddu hubban lillah. Ñoo gën a tar mbëggeel, mbëgg gu ñu bëgg Yàlla. Ndax ñii Yàlla jaral na leen dee, waaye ñee mbindee fa leen jaral dee. Loolu mooy awsaanan mawaddata baynikum, mbëggeel boo xam ni day dox ci seen diggante fil xayaati dunya. Nag Yàlla nee na fii la yem de, mbëggeel gi lu la waa ji mënta defal fii, pare nga de. Koo ci topp, koo ci topp, lu lay jox na la ko jox fii de. Billaahi, Jóob Njaga daan na wax lu am solo. Jóob Njaga dana wax ne sama diggante ak sama taalibe fii la yem, fii sama contrat ak yow fii la yem, li ma la mën defal fii la, bu ma dee xamoo ma xaw ma la. Waaw, ndax fële kërug jàmbur, péncab jàmbur, alalu jàmbur, moomeelu jàmbur, su ma ca diggee nit damay fen. Wal amru yawma idin, wal amru mooy lan? Yawmal qiyaam mooy wal amru de, yawmal qiyaam, àjjana ak safara, wal amru yawma idin. Ñun nag ñu ne wal amru yawma idin li cheikh, ku nekk woo sa waay. Waaw, yow àdduna bi yaa ngi fi rek gis loo xam ni munu ci daara. Billaahi gis nga ko, dangaa bës sa xel rek, mais xam nga ko, xam nga ko, xam nga ni carrément mi ngi fii, day feebar, day tëdd, day ñetti jafe-jafe, day jaaxle. Waaw, kii boo ko wékkee lii, bu ngeen daje yow ma xiyam fu muy mujj? Munu fa dara. Te gars yi amuñu modestie di wax nit ñi ne yawmal qiyaam amuñ fa, te billaahi amuñ fa, kenn amu fa dara. Wal amru yawma idin lillah. Yàlla ne yawmal qiyaam maa moom lépp, Muhammad sax moom fa dara. Wal amru yawma idin lillah. Dugal àjjana, man Yàlla maa ko moom. Dugal safara, man Yàlla maa ko moom. Wal amru yawma idin lillah. Kon nag borom bi nee na mbëggeel googu, mawaddata baynakum fil hayaati dunya, fii rek lay yem ci àllaaxira. Mu ne summa ginnaaw ga yawmal qiyaama, bés pénc, yakfuru baadukum bi baad, da ngeen weddi wante. Ay waay, jour boobu waay, yawmal qiyaama. Yàlla nee na yawmal qiyaam xërëm bi dana weddi taalibe bi, taalibe bi dana weddi xërëm gi. Yakfuru, lu mu ci teg, baadukum bi baad. Taalibe dana seen sëriñ daw, sëriñ seen taalibe daw. Yawmal qiyaam yaa teet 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 teet. Xam naa nga benn sëriñ bu dobal seen gaay rek waaf waaf. Ah, yaa leen ko diggoon di. Ah, waaf yi dana bëri de. La ilaha illa allah. Taalibe yi seen la ne yaanu ko waxoon. Man de am na ñoo xam bu ñëwee yowmal qiyaam, Yàlla ne leen diina ji kañ la nekk diine fecc, lan la ñuy tontu Yàlla? Lan la ñuy tontu Yàlla? Xam lu koy def? Fa zayyana lahum sheytaanu amalahum. Seytaane moo lay rafetal lu bon ba nga jàpp ni lu rafet la, liggéeyu seytaane la. Yàlla nee na ñii danañu weddi ñee, yemu de, waaye wa yal'anu ba'dukum ba'da. Ñenn ñi danañu rëbb ñenn ñi, yenn taalibe yi danañu rëbb sëriñ yi de.
Yenn sëriñ yi danañu nëbb rëbb taalibe yi de. Bu dul xanaa sëriñ bu jàngale li Yàlla jàngale te yem ci. Te nag taxaw say sët taxaw di wax ci yow lu leer. Bu nu waxee lu dul noonu mu weddi génne. Gis nga ku am sa maam ñu di ko waxal lu dul dëgg, lii ngor mooy danga koo war a weddi. Du question ay dañ koy maslaa, déedéet. Bu nit ki taxawee sa maamay waaj a génn ne du waaja de, kenn la ci gaa yi wax ko. Waaw, bul topp intérêt àdduna. Sa maama def nangam, sa maamay diw, yow dégg nga ñu naan sa maama Yàlla wala mooy nangam, taxawal ni déedéet, sama maam la, mbindeef la, nit la, day nelaw, day yeewu, day am soxla, day am jafe-jafe. Bu leen ko def Yàlla, mënta nekk Yàlla. Mais dañuy toog di seetaan nit ñi di jóg di wax ay musiba, di def ay musiba, di wax rek nga ni cell, parce que am na intérêt booy xaar chaque année. Intérêt boobu ngay xaar mooy alalu àdduna, poñetu àdduna moo la gënal wax dëggu Yàlla bi. Ci gaaf wala dugal sa mbokki maam ci borom bi ne wa mawaakumu naar. Ñee na yéen ñépp nag bu ngeen àndee, ñiy jaamu xërëm ak xërëm ya ñuy jaamu, ñoom ñëpp seen tàppuwaay annaaru mooy safara. Wa mawaakumu naar. Te kat li gën a garaaw, wa ma lakum min naasirin. Yàlla nee na du ngeen am mukk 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 ku leen dimbale. Kon mbokk yi, war nañoo sant Yàlla de.